Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Ñu bëri jàpp nañ ni sëñ Xaadim boo nee wàllum doom rek dañ naan ku jigéen ki moo am problème wala moo feebar. Ndekete kon ndoxum siti dina dal ku jigéen ba mu yéex am doom wala mu bañ a am doom, noonu lay dawee tamit ci góor. Comme li nga wax léegi léegi, di nga dugg cim sëy am rab boo xam ne da nga koy fekk ak ku jigéen ki, buñ ko dàqul rek boo duggee ci diggante bi pour nga am doom mun na jafe, yaakaar naa loolu lañ doon wax léegi.
Waaw. Waaw. Waaw, xam nga loolu mooy tey ji dañuy yaakaar ne ku jigéen ki rek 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 moo yor rab, fekk na ku góor ki mën na ko yor. Moo tax faru rab mën na nekk ci ku góor, mën na nekk ci jigéen, mën na la bañ a mën a tere am doom, parce que faru rab xam nga na la def boo am doom, bu la jàppee dëgg da ngay ëmb ba romb sa yow fi ngay gisee mbaax ba bëri nga dugg ci beneen deuxième mois bi, nga jékki-jékki rek mu mel ni da ngaa sañe, deret bi na cas génn, te da ngay am yaakaar, mais yaakaar gi day tas, parce que xam nga lan la, parce que faru rab saa bu la jàppee rek am na nooy ëmbee fu fa sa bu la sa borom kër jegewul day ñëw sëyee la, te bu la sëyee booy xëy di xëpp deret.
Te mun na la teree am doom.
Waaw.
Waay la moo war nga gis nit nga dem hôpital ñu da ngaa ëmb, nga xëy suba mu yàqu.
Waaw, parce que sa rab bi dafa fiir.
Mais loolu loo ci mën sëñ Xaadim?
Loolu dañ koy dindi ba mu set.
Parce que loolu dafa bari, jigéen ñaa ngi fi sëy sëy lu yàgg mënuñoo fexe ba am doom.
Xam nga lan mooy problème bi?
Ay ñu bëgg doom woo leen sëñ Xaadim ci kàttanu Yàlla.
Xam nga lan mooy problème bi? Gis nga bu tay jii bu ma ko doon dindi du ma la tuural deret, waaye dinaa ko dindi ci li mu guru gu xonq
Ci li mu groupe bu xonk ma dindil la li la jàpp ba tax munoo am doom.
ak ci ginaar gu xonq séq tiir. Ma jox la téere boo xamante ni incha allah boo ko takkee ak sër boo xamante ni saa booy sëy ak sa borom kër da nga koy woddoo. Déggoo ma de, ak ay nenu ginaar yu may liggéey pour ngeen lekk ko.
Boo ko defee jël ëmb. Boo ko defee jël ëmb.
Déggoo li ma la boo ko defee di nga gisal sa bopp.
Laa ilaaha illa.
Maa ngi Yof, nañ ma laajte ci loolu.
Gars yi jël leen numéro sëñ Xaadim.
Déggoo li ma leen wax de, man am doom du ma ci daw yotaa.
Yéen ñi nga xamante ni dugg ngeen ci néegum sëy lu yàgg boobu ba léegi, mosoo leen a ëmb, mosoo leen a am doom.
Njagay Sarr am na ku may dégg. Njagay Sarr li may wax nii mi ngi may dégg. Fii la doon fajoo, fii sama kër, moom mi ngi may dégg. Parcelle gii la dëkk. Fii la doon fajoo sama kër. Bi muy faju fii daf ne ma man ba ma gëjee am doom dafa yàgg ne sëñ Xaadim. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Booba da doon faju. Ma ne ko yow bu ma la fajee, mu naa ma ne ko rab jàpp la, seytaane mooy naan sa ëmb. Waaw, parce que des fois seytaane dina la topp, loo ëmb rek
Mu yàqu.
mu yàqu. Bu leen jàpp ne rab rek, seytaane tamit mu ngi ci biir gaa yi.
Seytaane mi ngi ci biir gaa yi.
Waaw.
En tout cas Xaadim dafay nekk lu am solo, mbokk yi lépp mënuñu ko wax. Numéro bi ci suufu écran bi mooy numéro sëñ Xaadim borom réew mi. Yow mi nga xamante ni depuis 2019 ba léegi yaa ngi dugg ci néegum sëy, munoo fexe ba am doom, munoo fexe ba wann lor, wool sëriñ Xaadim borom réew mi mu jëflante ak yow ci kàttanu Yàlla suñu borom defal la ci tawféex. Waaye suñu Xaadim, gars yi ñooy laajte biteelu 10 litres bi nga xamante ni nag ubbe na réew mi. Ñi ko ñamoon daaw ren ñu ngi ko bëgg, ñi ko ñamagul nag ñu ngi koy demandé.
Ñëw na,
Ñëw na.
ñëw na de, ñëw na nag.
Laa ilaha illallah.
Te képp koo xamante ni dafa goo sa commande defal, maa la ko wax.
Biteelu 10 litres bi. Mais ku ci bëgg nan la koy def?
Boo amul 1 million bul woote.
Laa ilaha illallah, biteelu 10 litres bi.
Boo amul 1 million demal nga toog.
Ah, boobu de daa lëmbe na dëkk bi moom.
Déggoo li ma la, dama ne la bidéolu 10 litres bi boo amul 1 million bu ko woote, bul woote, doo ko sangoo mukk.
Ah, tey sëñ Xaadim, gars yi woo leen ko mu gën leen leeral 10 litres bi lu njariñam.
Xam ngeen biteelu 10 litres bi ba noonu ñi ko am te doon sangoo ko daaw, dama ne leen ñëwaat na. Li ma lay wax nag du ay caaxaan de,
Waaw, ñi ko doon sangoo daaw de ba léegi ñu ngi koy laajte.
ñëwaat na. Mais tamit dañ ciy def xéewal, parce que bii moom dama ko jël pour dimbale ci jaamu Yàlla, ndax daaw am na ñu ma ci woowoon, li leen ko tey am mooy prix bi.
Waaw.
Waaye ren gii dama koy def prix bi nga xamante ni moom amul sax demal te ñëw, 500 000 rek nga am 10 litres.
500 000 nga am butéelu 10 litres. Daaw 1 million la woon.
Daaw laaj leen, ñu am na ñu ko jëloon de ñi si politique bi, am na ñu ko jëloon ñi si politique bi, te jamaa jëlee si palais bi, te jamaa jëlee si assemblée nationale.
Mais comme ah daaw daa jeex. Butéelu laa ilaha illallah. Dëgg la.
Ñoom ñoo ko fi laaloon. Nañ génn bi ñu ko ci commentaire yi.
Ñi ko fi laaloon dañu ngi jaagar jaagari biir palais, biir assemblée nationale boole.
Déggoo leen ma ne nañ génn biir assemblée nationale. Ñi nga xam ne jëloon nañ biteelu 10 litres bi bañ nañ bàyyi, nañ génn ñu commentaire ko. Bu ma neexoon damay tudd tur te loolu dara dama ci fekk.
Non, du ma la ci bàyyi parce que maa fekke ba kanay laaj. Am na ñoo xamante ni ñi ngi doon xëccoo wàllu maire yi, jël nañ butéelu 10 litres bi dugg nañ ci maire yi, ah ba toog seen bureau. Am na ñoo xamante ni député lañ bëggoon a doon, biñ laalee butéelu 10 litres bi ña nga ci seen pal. Am na ñoo xam dañoo bëggoon Falu lu jëm ci wàllum état tey suñu borom defal na leen ko. Mbokk yi, yow mi soxla butéelu 10 litres bi, yow mi soxla garab yoo xam daf lay permettre nga mën a wallu lor ba mën a am njaboot, loolu wool Serigne Khadim borom réew mi.
Ma joxaa leen beneen.
Waaw.
Butéel bi guy gi di sotteekoo am na si kër gi.
Bi guy gi.
Waaw, bu mu daan sotteekoo.
Bi mu daan sotteekoo bu Daan jël gaay yi di sënni di sànni.
Mu ngi fii si kër gi 10 litres. Di sempi di sànni, mu ngi fii si biir kër gi. Jat bi mu ngi fii si biir kër gi. Maa ko joxe.
Jat bi moom keroog am na luñ ci waxoon.
Jat bi mu ngi fii te du ma ko jat. Barki alxuraani karim, boo ko jatee na nga ko war a jatee, boo téye mbëri boo ko sempee mu jóg.
Allahu akbar.
Boo fekkoon sax saako ceeb mu toog nga jat ko si da nga koy yëkkati.
La ilaha illallah.
Dofuñu de.
Ak lu mu diis diis day jóg.
Waaye déggoo li ma la day jóg. Loolu lañ ñaan oyofal.
Dëgg la.
Woyofal lañ koy wax.
Loo jàpp mu woyof.
Woyofal. Waaw, bu dee saalum saalum woyofal lañ koy wax.
Jërëjëf.
Am na yoo xam ne nga koy takk, am na yoo xam ne jat la, ñun dofuñ.
En tout cas mbokk yi jërëjëf sëñ Xaadim nag dañuy naan wure ba dem na këng waxi mag dem ndar càlli bàkk war na mbaam. Ginnaaw bi ñu waxee ci li nga xamante ne ci li ngay yëngu, dañ ko résumé rek ndax lépp du xaj ci émission bi. Waaye yow mi soxla numéro sëñ Xaadim, nee naa la lépp lu jëm ci wàllum xarfa xuufa débat déeb, wool Sëriñ Xaadim. Nga am ndaw soo nekkal bëgg koo takk, wool Sëriñ Xaadim. Yow ndaw si nga am ku góor koo nekkal di ngoroog moom, ah bëgg koo bëgg mu takk la, wool Serigne Khadim borom réew mi. Yow nga bëgg a tukki di déposer ay kayit, saa boo demee ñu rejeté la, wool Serigne Khadim borom réew mi. Nga nekk ci place am fa ay noon, ñoom bëgguñu lu dul ko jóge ci place bi. Nee naa la Serigne Khadim dina la defal loo xamante ne nii képp ku jël lu bon def ko ci yow day këpp ci kawam, mbaa mu newi mbaa mu faatu fa yàllaaw. Bu boobaa moom kenn du la laal ndax boobaa yaay raw laalaake.
Bu la neexee sax bu ko takk, bu ko takk naan ko rek.
Bu la neexee naan ko rek. Mais dafa am combat bu mag, combat bu nekk suñu kanam bu dox ci diggante Reug Reug ak Boy Niang numéro 2. Fan yi passé def nañ seen face to face ñoom ñaar, coow li bari na, maa la mën mënoo ma, maa la ëpp gàllaaj ëppoo ma gàllaaj, diggante Reug Reug bu Caaroy ak Boy Niang bu Pikine. Yow mi nga xamante suñu xaar bi du ma bay ma yeggale.
Laajati nga nag sama manin nag,
Laa ilaha illallah.
laajati nga nag sama manin. Xool leen dokk bi tey dama ko yëkkati. Combat boobu laa doon xaar nga tudd, sama yaram tàng na, rawaan bi wàcc na.
Reug Reug Boy Niang.
Laaj nga lu ma mënati, lu ma mënati, maanaam loo xamante ni ku ma ci topp ci combat boobu ma yóbbu la vaar. Génn leen sëriñ yàpp, génn leen, bu leen tas vidéo, ñaari vidéo amu fi de. Génn leen ngeen def ni sëñ Xaadim borom réew mi mooy yóbbu leen yéen ñëpp vaar. Man maay seen papa, maa jiite lépp, maa jiite gem bi, man maa jiite gem bi fii ci Jàmbaarloo TV.
Laa ilaha illallah. Allahu akbar.
Sëriñ bu ñemee, sëriñ bu am fit na génn ci combat boobu maak moom. Waaw, ren ci combat Ada Fass bi ñu bëri ñaari vidéo lañ def, ñu bàyyi ba lamb ji jeex ñu dagg di ko teg. Journaliste yi da leen def dëgg, bàyyi leen naa fekk yi, da leen teg vidéo yi ngeen koy tas comme Ndiaga Star.
Daggaat yeneen. Dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Ndiaga Star da koy tas avant vidéo bi di ñëw. Ndiaga Star da koy tas avant lamb ji di ñëw.
Avant lamb ji di
Kooku laa wóolu, kooku koy Ndiaga Star. Man tas ma ci internet bi, tas ma Facebook, tas ma Instagram, tas ma fépp, du ma dem faar. Man ba ñuy liggéey faar xale da sëñ Xaadim taxutoon de.
te tey la vendredi 11 avril 2025.
Waaw
Waaw, ndax dañoo bëgg lépp di leer.
waaw
Tey la vendredi 11 avril 2025.
waaw,
Combat bi des na lu bari.
yow lay déglu say question chaque jour, nee naa la yow lay xaar. Man amul lu may tiit, amul lu may ragal.
Ñoom ñaar.
Yow loo wax ma dagg teg te tas ko, bu ko ragal de.
Mais lan nga gis ci combat bi ginnaaw ba nga ko seet?
Dama ne ne combat bi tas ko fépp, tasal fépp.
Ma tas fépp.
Bu lu ma wax génneel, bul ma may dara, bu ma may dara bugguma.
Laa ilaaha. Ba ñuy defar vaar taxoo.
Lu ma la wax génneel ma ko, lu ma la ci wax boo ko génnewul baalu ma la ko, man maa la ko wax, man suñu Xaadim borom réew mi, man dama gëm sama bopp.
Tey lay dugg. Ñun dañuy filmer tey, monter tey, dugal tey.
Tasal fépp balaa combat bi di man maa la ko wax, man maa la ko wax, man sëñ Xaadim borom réew mi. Su fekkee na mun naa denc vidéo, Yàlla na ma Yàlla rey.
Allahu akbar. Dëgg la
Soxla ma ñaari vidéo, tas ko.
loolu moom mën nañ ci def témoignage.
Man maay sëñ Xaadim borom réew mi, maay borom réew mi. Man la xale bu ndaw bi tik tik bu def faaya. Déggoo ma de, man la sëñ Xaadim borom réew mi, soldaaru waaye yow déggoo ma de.
La ilaha illallah.
Yow da nga dof ma ne la hey, boo ko tasul baalu ma la ko. Man lu ma wax ci combat tasal.
Reug Reug Boy Niang.
Waaw, lu ma ci wax tasal, jëndal mu dem.
Bi nga seetee loo ci gis?
Dama gis ñaari maqaama yu taxaw, muy ci côté Reug Reug laay njëkk a ñëw, après ma dem ci côté Boy Niang. Loo ma laaj ci Reug Reug ma tontu la, pare naa.
Lan nga gis ci Boy Niang numéro wala lan nga gis ci Reug Reug?
Reug Reug dama ko gis mu doon mbëru ndox.
Mbëru ndox.
Waaw, mbëru ndox. Reug Reug dama ko gis mu doon mbër muñ samp. Reug Reug dama ko gis mu doon te ay kilifa yu mag. Li may wax mu may dégg, ñu nekk ci ginnaaw Reug Reug. Am na ci sëriñ boo xamante ni li ma lay wax dëgg la, yatu gumba la yor.
Laa ilaha illallah. Sëriñ bu yor Reug Reug
Dëgg, yatu gumba.
bokk ci ñi ñaanal Reug Reug.
Déggoo ma de, yatu gumba la yor, bokk ci ñuy ñaanal Omar Kane.
Reug Reug.
Reug Reug dafa nekk mbër moo xam ne su fekkee maanaam bëgg nga koo daan, Reug Reug mbëru tettal la.
Allahu akbar.
Billaay wallaay taalaay, Reug Reug mbëru tettal la.
Boy Niang am nga combat de kon.
Barki rasulullahi, booy Reug Boy Niang na xam ne Reug Reug mbëru tettal la. Reug Reug mbëru tettal la, soo ko bëggee daan wëri ko.
La ilaha illallah.
Li ma la wax nii du dañ de, teel vidéo bi après nga tas ko de.
Allahu akbar.
Li ma la wax nii si Omar Kane du dañ. Omar Kane, Reug Reug mbëru tettal la jamono ji may wax ak yow.
Mais mbëru tegtal maanaam mooy lan, sëñ bi?
Mbër moo xamante ni ay tettal ñoo koy daan.
Ay tegtal yu leer nañ.
Ñu ne nañ, yu leer nañ, yu amul benn difficulté. Heure bi, temps bi, heure bi, temps bi. Déggoo ma de.
La ilaha illallah.
Reug Reug ba muy dugg ci mbapat lañ ko samp, te Reug Reug dafa yor ay màgget yoo xamante ni ay magi séeréer yoo xamante ni dañoo nekk ci ginnaaw Reug Reug. Moo tax ma ne Reug Reug mbëru tettal la.
La ilaha illallah. Tey sëñ Xaadim, lu ne yaa koy feeñal.
Mbëru Reug Reug tettal la, te Reug Reug dafa yor ay bagage tuur.
Ay bagaasu tuur.
Waaw.
Ah.
Am na bagage yoo xam ne ci Reug Reug day génnee ci làkkat di jógee Guinée Bissau di ñëw ci yoon.
Guinée Bissau.
Waaw. Am na bagage yoo xam ne ci gaal lañ koy yàpp. Déglu leen bu baax li may wax de, li may wax dina ñëw de. Am na bagage su Reug Reug yoo xam ne ci gaal lañ koy yàpp, muy jaar ci ndox mi di wàcc ci tefes gi ñu koy yebbi.
La ilaha illallah.
Li ma leen wax dina ñëw.
Allahu akbar.
Reug Reug ngeen bëgg ma tojal leen.
Reug Reug Boy Niang.
Déggoo leen ma de, man la borom daal yi.
Bataille mystique ba. Allahu akbar. Balaa maa ñëw ci teg-tegu Reug Reug, dafa am ñaari dëkk yoo wax ni Reug Reug ay bagaasam daf fay jóge di ñëw ci moom, ay bagaasam day jaar ci gaal di traversé ci ndox. Sëñ Xaadim, loolu laa bëgg nga insister ci bu baax, ñu ñëw ci li nga wax ba tudd ki nga xamante ni mooy Yaxya Jóob Yékini.
Dama ne la Reug Reug ay bagaasam si ndox lay jaar, dëgg ngeen ma wala déggoo leen ma? Ñu yeb ko si gaal muy daw ci biir ndox mi di teer si tefes gi ñu koy yebbi.
Ñu ngi lay dégg de. Allahu akbar.
Ah, léegi xanaa loolu leer na wala leerul?
Tey sëñ Xaadim, yaa ngi soppeeku de, yaa ngi ñàkk tooy xepp.
Déggoo leen ma xanaa man la borom soow mi de, man damay sangu si mbeex mi ba way xat. Man la sëtu yaa Zeylaani.
Mais yan dëkk la yan dëkk la bagage yi di jógee?
Dama ne la bagage yi Joal Fadiouth lay jógee ci côté penku bi di wàcc si côté soow bi di jëmi caaroy di daanu si ta gaal moo koy yeb.
Joal Joal Fadiouth.
Man li ma la wax du dañ, te ay kilifa ñoo koy jox.
La ilaha illallah. Ak ban dëkk? Ay kilifa ñoo koy jox Reug Reug.
Reug Reug waaw, Reug Reug daf waaw, Reug Reug waaw, ci teere ci caaroy ñu koy yebbi ci taatu tefes gi.
Bagage yi jógee Joal Fadiouth di jaar ci gaal gi di teeree ci Caaroy. Ak ban dëkkaat?
Waaye yow déggoo ma de.
Ak ban dëkkaat?
Joof yor.
Diofior arrondissement.
Waaw, mën na jóge foofu de.
Allahu akbar.
Te waxuma la nag de, ay magi kilifa laa la wax, ñu xam la Reug Reug ñaata nag la bàyyi ci àll bi. Reug Reug mbaru tegtal la. Reug Reug dafa yàgg ak ay sëriñam di leen bégal, boobu mi ngi ci mbapat bi.
La ilaha illallah. Lan moo tax nga koy xoolee Yékini?
Dama ko koy xoolee.
Ndax lan sëñ Xaadim nga koy xoolee njug bi?
Xooleen njug bi rek.
Ah, ak ngemb la. Cey sëñ Xaadim, sama xel ñaaw na, sama xel ñaaw na. Sëñ Xaadim borom réew mi.
Nee naa leen combat bi di ngeen dégg lu ngeen musul dis, dinaa leen tojal lépp fii ci Jàmbaarloo TV.
Reug Reug Boy Niang.
Di ngeen dégg lu ngeen musul dégg.
Allahu akbar. Mais sànq da nga ne tegtal yi mi ngi fi.
Waaye déggoo li ma la wax xanaa? Déggoo li ma la dama ne la saa ebaani doole wata ya, xanaa déggoo ma? Soo amul doole bul dem.
Dëgg la.
Tettali ñi ngi fii, te loolu mi ngi nekk ci ndox. Déggoo le ma de, ndox. Combat bi combat ndox la.
Combat ndox la.
Waaw waaw,
Ne li ma jaaxal kilim bee ngi tàq waa yaa ngi ñàkk tooy xepp.
combat ndox la. Man damaa faale ay clip.
Sëñ Xaadim a ngi ñàkk tooy xepp.
Man déggoo li ma la wax, faale ma ay clip. Man lijjantiw ma àjjana ak safara.
Allahu akbar. Laa ilaha illallah, ilaha illallah.
Man déggoo li ma la, dama ne la hee, bu ma tàngee Sénégal sëriñ bu fi génn ma teg la ci code. Déggoo ma de, man la sëñ Xaadim borom réew mi. Di ngeen nangu ñëw leen ci combat bi rek, bu leen daw de. Man de vidéo bu ma def Jàmbaarloo TV ñu denc ko ba mu ñëw, baalu ma la ko. Yow mi may vidéo.
Dëgg la.
Sëriñ bu si ñama rek nga génn ñu jàmbaarloo maag moom.
Waaw, man de saa yi ma la jëlee ngeen ma vidéo yi na gaaw dugg.
Man déggoo li ma la, dama ne la man li ma lay wax ci Reug Reug kenn du ko dindi. Mooy nekkal saltige, yoral jalan, yoral lu la neex, gisal 100 000 fukki gis képp kuy taxaw fii ci sëriñ Sénégal nga nekk ba Guinée Bissau laa la wax, faale ma la ci gis-gis yow. Man ragaluma fi ma jëm de, maa leen ci gën a bon fuuf.
Mais lan nga gis ci Boy Niang numéro 2?
Boy Niang numéro 2. Hey!
Boy Niang càppaacoli.
Boy Niang numéro 2.
Laa ilaha illallah.
Boy Niang numéro 2 ñaata laa ko woo?
Vainqueur ñetti yoon vainqueur de Balla Gaye 2.
Boy Niang numéro 2 ñaata yoon laa la woo?
Ñetti yoon Boy Niang numéro 2.
Boy Niang numéro 2 ñaata yoon laa la woo?
Vainqueur de Sa Thiès.
Boy Niang numéro 2 ñaata yoon laa la woo?
Laa ilaha illallah.
Ma may la jamono ji woo naa la juróom-ñaari yoon yow Boy Niang, kon combat bi daa taxaw ci yow chiffre 7, bul xeeb boy bi de. Waaw.
Mu bañ a xeeb.
Boy Niang jugal jugal jugal.
Wëril boy bi. Wëril Reug Reug. Wëril Reug Reug. Bul naagu si combat bi Boy Niang.
Fu mu ko war a Sëñ Xaadim, ni ma la waxee ngay wax ni daa mel ni Reug Reug daa pare ci wàllu mystique de.
Boy wëril boy bi. Man maa joxee ci verdict na ko wëri. Na wëri Reug Reug, wëri ay tekkalam, wëri ay saraxam, te Boy Niang na pare fépp.
Waa Pikine woo leen sëñ Xaadim.
Na pare fépp.
Waa Caaroy woo leen sëñ Xaadim.
Bul bàyyi les lu non et la sud.
La ilaha illallah.
Foo xam lu baax demal. Am nga combat de.
Moom Boy Niang.
Billaay waxoon naa ko. Newoon naa leen Ama Baldé am na combat contre Franc. Ngeen may ree. Waaye Boy Niang am na combat contre Reug Reug. Li ma leen di wax dina ñëwaat.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Barki Seydina Muhammad dina ñëwaat.
Mais wàllu mystique bi fan la gën a taxawee fi mu?
Déggoo li ma la dama ne la wàllu mystique bi jamono ji may wax ak yow nii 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 nii. Na Boy Niang waaj.
Na Boy Niang waaj.
Waaw.
La nga ma waxoon ci Lac de Guiers 2 Ada Fass.
Na waaj bu baax.
Na ne ko na
Boy Niang li ma koy digal nii jamono ji si lambu ji fii mu toll nii na waajaat bu baax.
mooy lan?
Te mu nëbbatu, na nëbbatu, na nëbbatu, na nëbbatu.
Na waajaat bu baax.
Boy Niang, Boy Niang waajal, am nga combat. Li ma lay wax dafa leer de, man sama ndaali du waxantu de. Barki Seydina Muhammad du waxantu.
Te ci ndaali nga ko seetee.
Ci ndaali ak ci ndox mi ak ci kurus gi. Déggoo leen ma xanaa? Boy Niang na waaj, am na combat de. Ku ne la amoo combat wala mu ne la ku ne la amoo combat, am nga combat. Te bu la kenn benn sëriñ bu mu la dene daa am ndam nga bàyyee ko. Déedéet, waajal bu baax. Am nga combat te combat mystique nga am, combat mbëru ndox, combat mbëru tettal, combat mbëru ndox, combat mbëru tettal nga am.
Mais wàllum rey, wàllum soow, wàllum meew, wàllum guro, wàllum biscuit, fan la ci affaire yi taxawee?
Waaye dama ne biscuit, waay biscuit fan? Combat bi amul mystique, amul biscuit.
Amul biscuit.
Waaye ban biscuit?
Kon Boy Niang waru ci def biscuit.
Waaye déedéet.
Ciy sëñ Xaadim. Lépp fii lay leere.
Combat bi ay tettal yu wóor la te ci meññantal yu tooy lay génnee. Waaw,
La ilaha illallah.
ci meññantal yu tooy day fekk nawet bi sooxewu di dugg. Biddiw bi day fekk muy fekkee ci soom mi di ñëw, di fekkee ci soom mi di def étoile di leer, di jëm arène nationale, rawaanu jullit bi day jógaat. Force la, kenn du ko dindi. Waaw.
Allah akbar.
Jamono jii may wax ak yow nii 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 tey nii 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 bu doon combat bi suba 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 la, ma ne la tribune 2 la rawaan ba nekk.
Tribune 2 bu combat bi nekkoon suba.
Waaw. Waaw. Combat bi tribune 2 la nekk te tojal bi ngemu yaa ngi fi. Du ma ko wax heure bi.
Tojal bi ngemb yaa ngi fi.
Waaw. La ma waxoon laay waxaat.
Moo xam waa kër Boy Niang, moo xam waa kër Reug Reug.
Moo xam waa kër Reug Reug. Waaw.
Te sànq wax nga benn wax nga ni tegtal yeeg sarax yi lu jëm ci Reug Reug yëpp mi ngi fii.
Waaw.
Moo xam waa kër Reug Reug soxla ko, moo xam waa kër Boy Niang soxla ko.
Déggoo li ma la dama ne la waa kër Reug Reug buñ ko soxlaa nañ ñëw fii. Waa kër Boy Niang buñ ma soxlaa nañ ma oo. Léegi ma commencé si lambu ji. Waa kër Reug Reug nañ ma oo, léegi ma commencé lambu ji. Man lambu ji déggoo li ma la wax, man buñ ma ci doon laaj man dama naan nañ fonk tettal. Sangu yeeg takk yeeg naan yi sax xëy na baax na trop, waaye nañ fonk tettal.
Nañ fonk tegtal ci combat bi.
Waaw waaw. Ñoom ñaar ñëpp. Billaay wallaay taalaay li may wax nii dina ñëw.
Ca sarax mooy daan combat bi.
Lambu ji sarax moo koy daan. Waaw. Waaw, boo ko tegee ci mystique da ngay ñàkk.
Mais man ni ma la déggee nga combat bi dafa mel ni bu nekkoon suba Reug Reug moo gën a pare Boy Niang.
Déggoo li ma la dama ne la Reug Reug dafa pare. Bu ne woon suba Reug Reug pare na. Boy Niang na gën a waaj. Boy Niang blessé bi ci la Reug Reug gaaw fuddantiku de. Waaye moo tax ma ne Boy Niang na gën a jugaat, na gën a waajaat. Mën naa am dara waaye ci kanam na gën a waaj. Bu waajee ba bu waajee biddiw bi mën naa tuxu de. Lambu la rek mën naa tuxu.
Bu waajee biddi bi mën naa taxu. Kon période bi mu amee blessure ci la Reug Reug gën a samp, gën a defaru.
Ci la Reug Reug gën a waaj.
Kon Reug Reug bàyyiwul woon.
Reug Reug bàyyiwul de. Reug Reug bàyyiwul de. Boy Niang na xam loolu de. Boy Niang moo tax man la Boy Niang am na combat. Man li ma la xam naa ko. Doomu dégol bi am na combat, bu mu fooyee combat bi bu mu ko xeeb. Te billaay wallaay taalaay combat bi nii na ko rayante, na ci teg ba kanam nafsu bi na ko ci teg parce que da koy yóbbu fu sari. Waaye loo sangu sangu, loo takk takk, loo naan naan ci dernière minute yi dara baaxu fa. Maa ko wax man sëñ Xaadim borom réew bi.
Tey borom réew mi.
Loo fa takk si dernière minute yi dégg leen, loo fa sangu, loo fa takk, loo fa laal baaxul. Sarax mooy lambu ji dernière minute bi.
Sarax dernière minute yëpp sarax la.
Te maa ko téye fii te lambu ji demagul fenn. Bu ngeen bëggee ba tàng léegi barki Seydina Muhammad dugal leen ci combat Balla Gaye ak Siteu. Fii ma toog léegi ma tojaat ko te bokk ak li ma wax fii.
Allahu akbar.
Man maa leen gën a dof. Da ngeen di dof rek, xamoo leen ko dof.
Tey sëñ Xaadim.
Man maa dof man.
Sëñ Xaadim combat bii ragal naa ci sëriñ ñu bari dem vaar.
Combat bi kenn, combat bi ku ma si topp dee.
Ragal naa sëriñ ñu bari dem vaar.
Combat bi ku ma si topp dee.
Reug Reug daa am mystique. Boy Niang 2 dafa am mystique.
Waaw.
Sëñ Xaadim combat bi naqare naa wax de.
Waaye moo tax ma dindi mystique teg ko fële. Ne la combat sarax la. Yow déggoo ma xanaa?
Yow yàggaay bokkoo leen gis-gis de. Ay waa Pikine.
Ana waa kër Boy Niang numéro 2?
Ay bu am bi sifflé ba génn seen diggante.
Tey waa Caaroy. Ana waa kër Reug Reug?
Da ngeen bëgg ngeen ma wax leen léegi jël bi du muy demee. Wala bëggoo leen ko?
Non, jël bi non, jël bi du ma nag nga koy wax parce que xam nga lu tax damay bañ yëg.
Li ma lay wax nii de téye ko nag. Dama ne la bu Boy Niang ñëwee, la ma waxoon ca combat la de guerre Ada Fass, mu dëggal boppam, Reug Reug dëggal boppam, di ngeen gis lu ngeen musul gis. Waaw.
Ku ci nekk bu dëggalee boppam.
Bu nekkee bu dëggalee boppam, di ngeen gis lu ngeen musul gis. Nañ dëggal seen bopp rek. Nga xool.
Ilaha illallah.
Ah, war nañ ma fu ñuy bëree de.
La ilaha illallah.
War nañ ma ko de fu ñuy bëree nii.
Fi ñuy bëree.
Waaw.
Tey sëñ Xaadim.
Am na ci koo xamante ni war nañ ma ko ne ma na moytu temps rek nga ko wax te bu duma ko wax de. Barki Seydina Muhammad, te bu combat bi desee daa la wax njaga, bu combat bi desee incha Allah ci kàttanu Yàlla dinaa fi ñëwaat. Te gooma de combat bi maa ko téye. Ragaluma ci saanda yaay ndeer nag.
Waa kër Boy Niang bu ñu la woo.
Déggoo li ma la wax, ana ku yor ah booy bu leen ma ana ku yor ki nga xamante mooy fas bu weex bi, fas bu weex bi.
Fas bu weex. Fas.
Fas boo xamante ni dañ koo fas si juróom-ñaari fas da koy sax buy ñëw.
Fas bu ñu fas.
Waaw, da koy sax buy ñëw. Da koy sax di ko yëy.
Da koy sex di ko yëy buy ñëw.
Mbër mi dana ko indi, seet leen li ma leen wax.
Dina am mbër bu koy indi ci ñoom ñaar.
Waaw, dina am mbër moo xam dina indi benn fas, mais fas bi da koy sax di ko yëy.
Fas lu mu doon? Sëñ Xaadim, fas lu mu doon? Kon yow lu ne yaa koy gis te ñëwagul. Seet bu Seet bu leer.
Tey leen li ma leen wax. Déggoo li ma leen wax.
Tey sëñ Xaadim.
Foofu noonu cëxët dafa bokk ci combat bi. Cëxët yi dafa war a daw. Leneen ak leneen dafa war a daw. Waaye du ma wax na ma leen di baaxee. Boy Niang mu ngi may dégg, Reug Reug mu ngi may dégg, xam nañ ne kii dof la. Mooy borom dur borom Saalum. Déggoo leen ma xanaa maa moom sama bopp, man fu ma neex laay pëndee.
Gars yi nañ bàyyi di woo sëñ Xaadim naan ko loo gis ci combat bi, lan nga ñuy digal. Mbër mi nga xamante ni yow yaa soxla sëñ Xaadim, déplacé wul nga ñëw woo ko, nga fekk ko fii ci këram. Moo xam Boy Niang numéro 2, moo xam Reug Reug wala seen i jegeñaale, ndax nee naa la Serigne Khadim nekk na marabu boo xamante ni depuis mu dala wax ci làmb ba léegi, lépp lu mu ci wax boo xëyee suba moom ngay gis. Moom bokkul ak ñi nga xamante ne dañuy def ñaari vidéo. Combat day des 15 jours mu def vidéo, su combat desee une semaine mu defaat vidéo daal di ciy pare. Waaye bokkut ak ñi nga xamante ne dañuy def vidéo aller def retour ngir ragal a dem vaar. Nee naa la nit bu la Yàlla mayee xam-xam bu wér te wóor, fépp fu ñu la laajee da ngay wax te doo ragal li ngay wax.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.